Naan yonent bi waxul bisu Arafa, juróom-ñeenteelu fan la wax. Te ku séentu weer wi gisoo ko, yow sa juróom-ñeenti fan mën naa wuuteeg bisu Arafa. Loolu ay caaxaan la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxul bisu juróom-ñeenteel. Ci xadiisu Abi Qataada dafa ne suila an sawmi yawmi Arafa, dañ koo laaj woor bisub Arafa, mu ne leen yukaffiru sanata almaadiya wal baaqiya, dana far bakkaarub at ma jiitu ak at mi ci tegu. Xadis boobu mi ngi ci Saxiixu Muslim.
Bismillah, barke borom Tuuba. Bu ngeen xoolee, coow li bëri na lool ci ndax bisu Arafa mooy juróom-ñeenteelu fan ci weeru Tabaski, wala mooy ndax bis ba nga xamee ne ñay aj Màkka ca la ñuy taxaw ca Arafa, wala ndax day wuute par rapport ak juróom-ñeenteelu fan ci dëkk bu nekk ci sa gisu weer. Wahabi si nag coow nañ fi coow lu bëri, waaye kenn indiwu ci dalil. Gis ngeen docteur Lo ñëw na fi nappaate fi, indi xadis boo xam ne ni yónnent bi dañ koo laaj ngëneelu woor bisu Arafa, mu ne day far bàkkaari at ma weesu woon ak at mii di ñëw. Loolu lan la joteeg juróom-ñeenteelu fan lay doon ci weeru Tabaski, wala bis ba nga xamee ne ñay aj Màkka ca la ñuy aj kese lay doon? Lii lañ la laaj nga indi ko, comme que lott ngeen ci indi ko nag, ñun dañ leen di wax boroom xam-xam yi ci lan lañ dëppoo. Maa ngi nii ci kitaabu maratibul ijma fil ibadaati wal muamalaati wal intixaadaati lil imaam al xaafis Ibnu Hazm al Zahiri. Boo ca demee page 76, nee na wa ajmau, boroom xam-xam yi dëppoo nañ ne ana waxtal wuquufi, waxtu wañuy taxaw Arafa, lay sa xabla zohri, déen muy nekk njëkki tisbaar, fi taasi'i, ci juróom-ñeenteelu fan, min dil xijjati, ci weeru Tabaski, neuvième jour. Lii lañ wax, indi leen seeni dalil, moo gën coow li. Wala yowma naxrin, du caageenu bisub loj ba, bisub Tabaski ba, li man alima annahu yowmu naxrin fa ma ba'dahu. Maa ngi leen di yóbbuwaat ci seen sëriñ Usaymin. Boo demee ci Majmuul Fatawa wa Rasail fadilatu Cheikh Muhammad ibn Salih Usaymin, seen mufti ba nekkoon Màkka te faatu, boo demee volume 20 page 47, laaj nañ ko fa laaj bi. So ila laaj nañ fadilatu Cheikh, sëriñ bu baax bii di Usaymin rahimahullahu taala, isaxtalafa yowma Arafata, bisu Arafa buñ ci wuutee, natijatan lixtilaafil manatixil muxtalifati, tam bàyyikoo ci gox yi wuute guñ wuute, fi mataalihil hilaali, ci seenug fenk, seenug gisug weer, fa hal nasoomu tabaxa ru'yatil baladi lati nahnu fiha, ndax dañuy woor topp dëkk biñ ne, am nasoomu wala dañuy woor tabaxa ru'yatil xaramayni, topp Makka ak Madina? Fa ajaaba fadilatuhu bi xawlihi, sëriñ bi nee na haada yubna ala ixtilaafi ahlil ilmi, lii dañ koy tabax ci wuute gi boroom xam-xam yi wuute ne halil hilaalu waaxidun fi dunya kulliha am huwa yaxtalifu bi ixtilaafil mataalixi, ndax weer wi wenn la ci àdduna wala day wuute par rapport ak ku nekk ak sa fenk te ku nekk ak sa gisug weer. Wax sawaabu, nee na la gën a jub, te docteur Lo kat nee na lii mooy caaxaan yi de, li sëriñ bi wax sëriñam nee na la gën a dëppoog dëgg, gën a jub, annahu naka moom bisu Arafa yaxtalifu, day wuute, bi ixtilaafil mataalihi, par rapport ak ku nekk ak sa fenkute, sa gisug weer. Mu joxe exemple fa masalan, nee na misaal mi, ida kaana al hilaalu xar ruya bi Makkata, weer yi buñ ko gisee Makka, wa kaana haada al yawmu huwa yawma taasiha, waa Makka nekk seen neuvième jour, wa ruya fi baladin aaxara, ñu gis ko ci beneen dëkk, xabla Makka, njëkk Makka, bi yawmin, ci ab bis, maanaam dëkk boobu ñoo njëkk a gis weer wi Makka, wa kaana yawma Arafata hindahum al yawma al ashira, te bisu Arafa nekk fa ñoom fukkeelu fan, maanaam bu waa Makka di taxaw Arafa nekk seen neuvième jour, ñoom ñu ngi ci seen 10e jour, fa innahu, li wérte wóor, laa yajuuzu lahum an yasuumu hadha al yawma li annahu yawmu iidin. Nee na li wérte wóor mooy daganut ci ñoom ñuy woor, parce que ñoom ñu ngi ci seen fukkeelu fan, te fukkeelu fan mooy bisu Tabaski, bisu iid, kenn du ko woor. Lii seen sëriñ ñu ko wax. Mu joxewaat beneen: wa kadhalika, niki noonu, law quddira annahu ta'axxarati ru'yatu, maanaam bu dee tey nag waa Màkka ñoo leen njëkk a gis, maanaam ñoom dañoo yeex a gis, ñoom waa dëkk boobu, dégg nga, ta'axxarati ru'yatu an Makkata wa kaanal yawmu taasi'u fi Makkata huwa thamina hindahum, waa Màkka nag kon bis ba ñuy nekk seen juróom-ñeenteeli fan di taxaw Arafa, ñoom ñu ngi ci seen juróom-ñetteelu fan, ñoom waa dëkk boobu nga xam ne tey Màkka moo njëkk a gis, fa innahum, naka ñoom, yasuumuuna, dañuy woor, yawma taasiha, juróom-ñeenteelu fan, hindahum, fa ñoom, al muwaafiqa, te muy dëppoog, li yawmil asiri, fukki fan, fii Màkka, te ca Màkka. Waa Màkka bu ñu nekkee seen 10e jour di rey seeni xar di Tabaski, ñoom ñii ñoom ña ngay woor, parce que ñoom waa Màkka leen njëkk a gis weer wi. Haada, te nee na lii ma wax man Usaymin, huwa xawlu raaji, mooy wax ja lëng, mooy wax ja ëpp doole, Li anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam yaqulu, nee na yónnent bi moo ne, lan la wax? Ida raaytumuuhu, bu ngeen ci tegee bët, waxut bu ko waa Màkka gisee wala xawma lan de, bu ngeen ci tegee bët fa suumu, na ngeen woor. Wa ida raaytumuuhu, bu ngeen ci tegee bët fa aftiru, na ngeen dog. Wax dëgg Yàlla, indi leen seeni dalil, ngeen ba seen coow lu bari lii. Yéen wahabis yi, sonal ngeen nit ñi, mënu leen a fexe ba dëppoo am ci. Yéen kay topp leen li leen doy, waaye amu leen ci dalil. Ñun nag lii mooy suñ dalil, lii la boroom xam-xam yi wax. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sénégal, alhamdulilah, nit ñi yitte woon nañu diine léegi lool. Ni nga koy xamee nag mooy laaj yi nit ñi laaj. Man ren jii moom, li ma jot ci laaj yoo xam ne day jëm ci bisu Arafa, bu ko waa Màkka taxawee ba ci suba ga muy Tabaski forcément, ak ndax buñ ko taxawee rek àdduna bi yëpp dañoo war a topp Màkka ci bisu juróom-ñeenteel boobu. Su ko defee ñëpp def si bis boobu muy seen bisu juróom-ñeenteel. Mel ne kon àdduna bi daal, système solaire bi nii mu demee ak bis yeeg weer yeeg yëpp, nit ñi mën nañoo bàyyi lépp di topp Màkka rek moom, lu Màkka wax ñu jaar ci wala déet. Nga xam ne at mu nekk mu dellusiwaat, nit ñi naan tey la Arafa, tey la Arafa. Arafa ki aji jiwul yoonam néew ci. Nit mën naa nekk Màkka sax te yoonam bañ a nekk Arafa, ndax Arafa day barab boo xam ni li ñuy wax alxajjo Arafa, ñi aj ñoo fay taxaw ci bisu juróom-ñeenteel, ñoom ñoo fay taxaw. Ñooñ sax sant ñu leen ñu woor ñu, waaye ñi nga xam ni nekkuñu ci aj gi, armaluñu, ñooñu mën nañu koo woor. Day bis bu rëy ngëneel, waaye bis boobu nekkul ni naka jekk dafa tudd bisu Arafa. Juróom-ñeenti fan la ci silxijja, weer wi silxijja la tudd. Tuddoon na ay jamono burrak wala runnat, runna waran wa runnata baadaha burrak fa tammat suhuril xawli yaatiqu xel banaanu. Am na ko ko doon waaye tuddee ko noonu. Weer yi daana soppi ko, waaye lu mu soppi ko soppi ko soppi ko, léegi silxijja la tudd, te mooy ak Tabaski, juróom-ñeenti fan ci Tabaski. Léegi nag kenn ku nekk yow kañ nga gis weer wi? Kenn ku nekk kañ nga gis weer wi ci dëkk bi nga ne? Nit ki mënta atte woo ci jaww jum nekkul. Fi mu toll munoo waa Makka dog sa koor nga dog seen koor nga dog sa koor, munoo ñuy julli nga julli, munoo ñuy Tabaski nga Tabaski. Yow yoroo atteb kii ba, waaye yow mi jógee Sénégal dem aji ji nag, attention, atteb Màkka nga yor. Ñoom Màkka nag dañoo yor seen commission yi seen weer. Su Amérique gisee seen yoon néew ci, bu Sénégal gisee seen yoon néew ci, bu Égypte gisee seen yoon néew ci. Ñoom commission ba ñooy xool ba gis ni ñun suba la suñ benn fan. Bu àdduna bi yëpp wuute woon ak ñoom tam, ñoom lañ jàpp ci seen science ak seen xam-xam, ñoom moom la ñuy topp, am nañ ci droit. Ñeneen ñi ci des jàpp ni ñoom déedéet, ñoom loolu ñoom waruñu ko def, ñoom waruñoo seenul seen bopp. Bu Màkka taxawee rek war nañoo taxaw. Loolu suñu borom moo ko mënoon lijjanti te lijjantiwu ko, ndax jamono yi nii di nekk ci guddi, ñee ngi ci bëccëg, jamono yi nii di nekk timis, ñee ngi ci yoor-yoor, jamono yi nekk yoor-yoor, ñee ngi ci ak tàkkusaan. Kon kenn ku ci nekk xoolal jant bi bu baax, ndax suñu borom moo indi jant bi ak weer wi ak biddiw yi ñu mën cee xamee calcul. Yooyu yëpp wax na ko ci Alquran: huwa allazi jaala samsa diyaan wal xamara nuuran wa qaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaaba maa xalaqa Allahu zalika illa bilxaqi yufassilu al ayat li qawmin yaalamun. Am feneen fu mu wax ne wa ja'alna layla wa nahaara ayatayni fa maxawna ayata leyli wa ja'alna ayata nahaari mubsiratan li tabtaxu fadlan min rabbikum wa li taalamu adada sinina wal xisaaba tey wa kulli shay'in fasalnahu tafsila. Ñaari ayat yooyu sunu boroom wax na ci jant bi wa qaddarahu manazila li taalamu adada sinina wa xisaaba. Mënees naa xam ay at ci weer wi, ati weer wi, man cee xam ay weer, man cee am xam ay fan. Waaye ayatan nahaari googu mubsiratan li taalamu fadla li tabtaxu fadlan min rabbikum wa li taalamu adada sinin wa xisaaba, ba tey mënees naa xamee ay fan ci jant bi, mën a xam ay weer ci jant bi, mën a xam ay at ci jant bi. Waaye ñoom ñaar ñooñu ñoo nekk ci àddina. Bu dee bidéo yi moom, li tahtadu biha fi zulumaatil barri wal baxri la wax. Ñi dugg ci géej gi ak ñi seet yenn xeetu kumpa yi, horoscope ak ñi koy def ñëpp dañuy gindikoo ci wa alaamaati wa bin najmi hum yahtadun, dañ ciy gindikoo. Yooyu ay xam-xam la rek.
Kon tey ci gàttal, Sénégal moom kañ lañ gisoon weer wi ñoom? Ak kenn ku nekk nan nga ko séenoo? Ndax danga koo séenoo ci seetal ko sa bopp yow ba gis ko ci dëppoo, wala da ngaa bokk ci ñi nga xam ne buñ ko gisee beneen réew? Fi mu toll problème bi mooy ñi nga xam ne bu ko beneen réew gisee, te ñoom beneen réew boobu sax jubluñ ci États-Unis wala fenn, Màkka lañ ci jublu. Xam nga ñoom loolu dañoo jàpp ne Màkka moom diine ji. Fekk nit mën naa nekk ba Burkina Faso gën a doon ab jullit ku dëkk Màkka, gën koo ragal Yàlla, gën ko koo jege. Fi mu toll ñee fa nekk ne di buuri Màkka yeeg yooyu, nekkul ni yow dañ laa raw ci diine de, wala dañ laa gën de, nekkul ni xees gi nu xees wala dëkk gi mu dëkk ak yonent bi. Ñi sunu borom di sunu borom ñi mel na kuy junj aw saaga ci Alxuraan, Màkka lañ dëkkoon te dañoo jege sax yonent bi. Kim naan tabbat yadaa abi lahabin ci banu Xuraysin la bokk. Yooyu war nañ koo weesu. Bisu Arafa kenn ku ne mooy sa juróom-ñeenteelu fan. Lu tax ñaan ko bisu Arafa te yow sa yoon néewul Arafa? Fi mu toll man kenn du ma joxoñ ñi ma amoo aj ndax taxawoo Arafa. Man aji yu ma, man armaluma bay taxaw Arafa. Arafa sama yoon néew fa fi mu toll nii. Man ni may waxee nii, day pàkk bu sell nag boo xam ne mooy pàkk bu ëpp ay nit luñ taxaw visité ko, di pàkk boo xam ne nee nañu fa la Adama ak Hawa daje woon. Nii déedéet, mooy bisu xamante bi nga xam ni dëkk yëpp a fay daje di ko tuddee yowma Arafa, yowma Arafata. Waaye du caa yowma Arafa, du caagi ne Arafa ji moo màggal bis bi, du caagi ne Arafa moo màggal weer wi. Weer ci boppam ba ko ba sun inna iddata shuhuri inda Allahi 12 sahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurumun zalika diinul qayyim. Arbaatun xurumun, salawaat la wasalaamu alayhi ci xajjatul wadaa ba mu taxawee woon ca Arafa la waxoon ni arbaatun xurumun salaasun mutawalliyaatun. Ñeenti weer yooyu suñu borom wax ci Alxuraan ni dina màggal, ñett yi ñoo sosoo te mooy sul qeada di aw diggi silxijja. Silxijja dafa am beneen, mooy weer wi ñu aj naa ko ak Tabaski. Dafa amaat particularité bu ci nekk, muy 10 fan yi nga xam si ñoo ci njëkk, di 10 fan yi nga xam si ci la ñuy def manasikul xaj yi, muy 10 fan yi tàmbalee ban gisee weer rek, benn fan, ñaari fan, ñetti fan, ñeenti fan, ba juróom-ñetteelu fan ba ñu naa ko yowma tarwiya, juróom-ñeenteelu fan ba ñu naa ko yowma arafata. Waaye bu du woon ak nekkul ni màggaay gi kii aj dong la, kii aj dong la weer wi màgg ci moom, waaye jëmmi weer wi moo màgg. Kañ la woon? Yowma xalaqallahu samawati wal arda, bis bi suñu borom sàkke asamaan ak suuf. Kon bisu Arafa muy taa usil xijja, du caagi ne bisu yowma Arafa rek la tudd, waaye juróom-ñeenti fan ci sil xijja la, du soppiku. Ndax buñ ci wax di ci tuddaale Arafa, xanaa kii aja tax ak julli ñi seen xel nekk ci aj, waaye du caagi ne bis bi noonu la tudd. Tubaab yi ñoom tuddeewuñ ko noonu, te tubaab yi am na ay jullit. Maanaam indo yi tuddeewuñ ko noonu, te indo yi am na ay jullit. Sénégalais yi ñoom tam tuddeewuñ ko noonu, ñoom juróom-ñeenti fan ci Tabaski lañ ko tuddee ñoom. Arab yi naan ko taa usil xijja. Léegi ñoom ñëpp di waxaat nag yow ma Arafata, bis ba nga xam si ñam fekk Màkka ñoom dañ koy taxaw Arafa, waaye ñay aj lay doon, ndax Màkka démb am na, démb la woon seen Arafa, am na ñu liggéeyi woon démb. Ñi nekk ci bureau yi am na chauffeur su doon dawal soo xam ne taxawun Arafa, nekkuñu sax raison bi Arafa nekk, ña nga ca yeneen raison, ñooñu taxawun ci Arafa. Kon bisu Arafa, bisu Arafa ba ñoom bisu liggéey la ci ñoom, bu ko kenn tuddee bisu Arafa, waaye bisu liggéey la. Kon loolu bu mu nëbb kenn rek ci ne taxaw nañu Arafa rek, léegi àdduna bi yëpp dañoo war a jàpp ni suba la Tabaski, Tabaski ndoo. Déedéet, loolu kay nit mën na koo xalaat nag waxee ko noonu, waaye xalaatam rek la doon. Kon kenn ku nekk sa juróom-ñeenti fan kañ nga gisoon weer wi ngay wàññi sa juróom-ñeenteelu fan, mooy bis bi màgg bi nga xam ni yonent bi neewoon na woor ko dana far ay bàkkaar. Liñ ci wax ci ay ngëneel yëpp ngi ci. Gis nga fa sëñ bi wax ne wala yahab bi xaqi yawmi Arafa wa xaqi saa'imihi habli maarifa, di ñaan ci daraja bis boobu, ndax bis bi dafa rëy daraja. Waaye noonu ñu koy tuddee tekkiwul ni su ko waa Màkka defee la, ndax Màkka am na ñoo xam ne ñoo leen jiitu, am na ñoo xam si fi mu toll ñoo njëkkoon a gis weer wi waa Màkka. Ñooña tey ndax da nga leen di wax ni seen bisu Arafa bisu Tabaski lay doon? Maanaam da ngeen wax seen bisu Arafa mooy bisu yawma tarwiya, mooy juróom-ñetteelu fan, ndax ñoom ñoo jiitu woon Màkka. Am na ñoo xam ne Màkkaa leen jiitu comme ñun. Kon ñun tey ci àllarba ji mooy war a doon suñu bisu Arafa, suba di suñu bisu Tabaski. Arafa ji ak Tabaski yooye bu la neexee ne laalewul. Ndax nga ni laalewul mooy soo ko laalalee rek da ngay wax ni su waa Màkka taxawee Arafa rek suba ñëpp dañoo war a Tabaski, ñëpp dañoo war a Tabaski, war ba mel ne ku ko deful am na bàkkaar. Loolu fu ko waaye di teg kii man dëgg la. Lii moom ñi jàpp ni arab yi war a jiite rek la, ñoom ab arab lañ jàpp ni mooy jiite, wala ñu yaakaar ni itam njiit waa Màkka moo war a jiite jullit ñi.
Banu Faysal googu fa nekk, ñooñu lu saxoot benn saxoot googu, lan moo tax nit ñi jàpp ni maanaam ñun ñoonu war a jiite? Lu tax àddina bi yëpp jàpp ni ñooñu ñuy tuddee seen bopp xaadimul xaramayni sharifayni, ñoom ñoonu war a jiite, te ñooñu bokkuñu ak dara yonente bi? Ñun ñi gën nunu askan, gënu nunu ba leen di topp. Màkk seen commission yi bopp lañ yor ñuy doxal. Ket réew mu nekk na nga yor sa commission bopp. Al muminuuna ala shurutihim, li ngeen juboo ngeen constitué ko te tënku ci, noonu lañ ko war a doxalee.
Abonné leen